Nag ku ma gis, yaa ngi gis maa ngi taxaw ak Père Mbaw fii ci Nabi Parfumerie. Ah, xam nga le 14 février.
Waaw.
Dafa nekk bis boo xamante ni si. Ah, faaw gaa yi xeeñ neex nag.
Bis bu spécial.
Waaw kay.
Te fii nu ñëw.
Waaw.
Am naa parfum bu ne.
Waaw.
Gis naa bu ne.
Waaw.
Waaye bii.
Waaw.
Laa ilaha illallah, xam nga lu la koy wax.
Waaw.
Ñu puus bunt bi.
Dugg.
Àgg ci biir.
Waaw.
Nga xam li ma lay wax lu mu doon.
Kon Lamine, ñëwal ma xool. Diagne ñaar Trace 221, ñëwal ma xool.
Bismillah. Waaw.
Su ko defee ñu xam ni que tey ñu ngi fii ci Nabi Parfumerie.
Mi ngi nii. Mi ngi nii.
Père Mbaw, yàgg naa dégg ñu naan ay parfum bari na.
Non, Imagine lii, man musuma koo gis. Gis naa parfum bu ne nag.
Waaye fii li muy xeeñ sax.
Mais mën naa koo waat ci li may bëgg a waat ni mooy.
Waaw, Père Mbaw.
Laa ilaha illallah.
Mais Père Mbaw, dégg naa.
Non, xam nga lu ma jox, xam nga lu ma jox fi ne nii.
Ah.
Nii may wax ak yow.
Waaw.
Pour man maa ngi Dubaay.
Waaye
Nii may wax yow nii, man pour man maa ngi Dubaay nii nii nii.
Mais Père Mbow, Nabi Parfumerie nga xamante ni si bépp xeetu parfum authentique, xam nga parfum bari na waaye authenticité moo jafe. Maanaam jaay parfum boo xamante ni si ca usine ba direct la jóge, ñëw nga di ko jaay, mu nekk bu baax, bu wóor, bu sûr bi, looloo jafe.
Xam nga lan moo tax, xam nga lan la jublu ci loolu? Nawloo nit ñi.
Nga ni ma.
Nee na moom banlieue bi daf koo jaawalewul ak lu Yàlla sàkk ci àdduna.
Nga ni.
Maanaam fii lay installé woo, fii la fekk baax, fii la ko baax fekk, lu mu am banlieue la koy indi. Moo tax mu ñëw présenter leen parfum yi nga xamante ni tey man bi ma nee tël, pour man dama jàpp ni maa nga Dubaay.
Ay parfum de classe.
Non, ma bàyyi yow. Yow lii lan la? Lii ma jàmm la.
Après topp nañ parfum, léegi nañ installé wu, toog waxtaan nag ci le 14.
Waaw kay.
Ah.
Bu ko defee.
Waaw.
Parce que bés ba.
Waaw.
La 14.
Na ñëpp xeeñ neex.
Ak madd. Maanaam madd ak parfum.
Madd ak parfum.
Maanaam madd ak parfum.
Waaw.
Ku ko bëgg da nga ko am, ku ko bëggul da nga ko am.
Léegi dañ def benn dëkk. Léegi nag bu kenn jënd fenn parfum, ku bëgg parfum ñëwal fii ci notaire ci deux voies yi nga xamante ni si moom mooy Nabi Parfumerie. Boo foo toll di nga seen initial bi.
Te xam nga lu ci gën a yéeme?
Ah.
Moo yoon ci Yàlla Muhammad la tudde boppam. Nabi Parfum. Lii mu def nii, loolu la war a def. Ñun ndekete côté gauche bi lañ doon xool. Xoolal ma côté droite bi, jël ma côté droite bi. Lii kenn xamul lu mu doon. Lii lan la? Lii mbaa jàmm la?
Yéen daal, en tout cas na ngeen xam ni ñi ñëw ci la 14, bu kenn xeeñ parfum, ñëw leen fii sañse ba jekk, ñëw ci Nabi Parfumerie.
si lii mbaa jàmm la. Ah.
Maa ngi ñëw ci assistante bi. Ah, ajaratu.
Mais kii.
Kon léegi nañ toog, nañu installé.
Non.
Léegi karab dafay ñu toog installé wu waxtaan.
Non.
Caravane bi gis ngeen ko, waaye slogan bi ci Lamine Lam teg moo am solo. Père Mbaw suma baay bi laa àndal, dama koy ibbil rek ndax yàgg naa dégg ñu ne jàmbaar mooy sargal jàmbaar. Ba tax ne képp koo xamante ni si liggéeykat nga nekk ci banlieue bi, nekk koo xamante ni si jàmbaar nga, danañ ñëw seet si la, waxtaan ak yow, indil la sa lettre parrainage. Ci ki nu ñëw nag, ah, yaakaar naa ni Père Mbaw Amadou Diop, Sénégalais yi min nañu ko ci lu mu dégg rek ci luy jëmale kanam askanu réew mi. Mu ngi ci oto yi, mi ngi ci parfum yi, bépp xeetu business bu jaar yoon boo xamante ni si asgor dina ko liggéey, am ci lu lew lu mu mën a yóbbul këram, mu ngi koy def ba pare jël ay jeunes di leen employé, di leen fay, di nekk ak ñoom, di leen jàppale. Xam naa ni sama baay bi dama lay tijjil noonu rek, su ko defee nga gën a yaatal ci bis bi nga xamante ni si mooy le 14 février ak ki nga xamante ni si mooy Amadou Diop, baayu Rasoul, nga xamante ni tey moom la ñu fekk si.
Jërëjëf boogaa, kontaan naa, amati mbégte mu rëy. Amadou, jërëjëf, ñu ngi lay jaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah.
Waaw, góor gàtt na, waaye nag ku deful du ko dégg.
Déedéet.
Jàmbaar nga, jeune nga, xale nga, xam nga fi ngay teg sa tànk. Et puis yaa ngi def sa contribution ci réew mi. Li nga def nii yombul. Parking oto bi mi ngi nii. Macha Allah, nga tourné yam ci magasin bu mel nii. Bi ma nee tëll, man pour man barki dem laa jóge Dubaay. Man dama jàpp ni maa nga Dubaay man.
Parfum bi ma xeeñ.
Parce que lii may xeeñ nii.
La ilaha illallah.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi ko doon nemmeeku. Lii kañ lañ koy am? Fan lañ koy jëlee? Nan la ñuy def ba ñu installé ko fii? Amadou ñëw yombalal ñu ko en face devant notaire yi. Di doomu banlieusard, di jàmbaar.
Te parking baa nga ca ginnaaw.
Non, te daa la wax lu bariwul. Mooy slogan bi ngeen samp, loolu la. Loolu mooy wax ji. Jàmbaar moo seet si jàmbaar.
Jàmbaar.
Kan moo ko seet si? Lamine Lam. Lamine Lam lu muy liggéey? Jaaykatu màdd. Complexe yi. Boo leen ko waxee ñu naan non, booy bi day font, day nii, di daw, di làqatu ko, moytoo ko, nëbbutu. Amadou Diop ñëw ni ko kap, ni ko booy mun maa munu ko sa njàmbaar ak sa ngor ak sa ngóora.
Ak sa fit moo waral ma téye la. Te man jàmbaar laa, comme jàmbaar laa nag, jàmbaar lay mën a àndal.
Te jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Loolu mu daan dimbalee Lamine, moom la Lamine dajale ba mu baax, mu mën cee indi Sidi Diop fii ci Ravin
Fay ko ay millions yu bari nag.
Fay ko ay millions. Retourné nag bëgg a ñëw ci Amadou, xamal ko ni ko comme man da nga ma doon jàppale ci sama màdd bi nga xamante ni bi ma koy def, gars yi dañ ma doon moytuloo. Léegi nag la ma ci Amadou kus néew, ma war a jëndi jëli Sidi Diop mii andi ko fii ci banlieue bi. Mooy am na benn carte bu ma lay jox. Carte boobu ma lay jox, Amadou moo lay wax ni la foo mun a dem ci àdduna ci jour ba, ci kattanu Yàlla, boo dikkee tapis rouge lañ lay jaarale ba ci sa table, ñu teg la fa, bernde la, gate la, gërëm la, sant la ci digg àdduna bépp, ba ñu xam ne waaw góor dafa gàtt, waaye ku deful dara du ko dégg.
Dëgg la.
Lii mooy wax ji. Kon Lamine, jërëjëf. Amadou, jërëjëf. Sa secrétaire, jërëjëf. Suma waa kër ñi ma fekk, jërëjëf. Liggéey rek a wóor.
Liggéey rek a wóor.
Yontu Yàlla Muhammad, li tax sunu borom tànn ko du ndey du bàyyi, jikko la ko Yàlla tànnee. Ba mu ko tànnee jikko, ba mu jógee di liggéey, ñaari yi la opté, muy sàmm ak commerce.
Xam nga tubaab dafay am.
Kon am maa ngi lay ñaanal man Père Mbow. Xale bii, bi ma koy téye booba nii la toll.
Dëgg la.
Kii tey jii.
Sidi Diop.
Bi ma koy téye booba nii la toll. May ànd ak moom ba mu nekk au sommet. Wuy ma, boo Yàlla na nga passé fii.
Amin.
Boo ko passé, Yàlla na nga ko fekke.
Amin.
Te boo ko fekkee, Yàlla na nga ko tal. Booba mbaay.
Yàgg naa dégg ñu naan les hommes de l'ombre. Moom nee nañu lépp lu muy liggéey da koy booleeg di làkkatu.
Waaw.
Ndax bëggul sax a fës ci li muy def.
Waaw.
Waaye tey ku ñëw ci parking bee ñu jàkkaarloo, nga daal di jéggi télé bi ñëw fii ci parfumerie bi.
Waaw.
Père Mbow, di nga xam ni jeune bi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, yonent bi jox na courage jeunes yëpp ne leen liggéey leen.
Waa, xam nga dafa am loo xamante ni bërigo bu def dëwlin ak bu deful dëwlin bokkul.
Dëgg la.
Bërigo bu def dëwlin, bu deful dëwlin, nga jaarale ko ci brana ba pare muy mbartal, kenn du am jàmm, kenn du am salaam, ratatat ji day mel ni tulleeg màlle.
Dëgg la.
Mais bërigo bu ni tekk, farata lay dox.
Waaw.
Moom lay wax. Moom lay def, moom la Jóob mii def. Xale te xam na ni ku ñu xam foo jëm doo àgg.
Dëgg la.
Moo waral mu ni teg boole patt nag ak organisé.
Dëgg la.
Mooy lii nga wax nii. Tey daal bés la boo xamante ni man fi ma ñëw, am naa ci fierté. Fu ne nag dem naa fa. Ku ne toog na ma ak yow, ku ne dëpp naa la micro. Mais tey moom dama gis jeune boo xamante ni jeune bu am ambition la.
Dëgg la.
Jeune bu jàmbaare, jeune bu bëgg Sénégal, waaye ku bëgg banlieue bi. Diop, àggaleel. Waaye nag Lat Jooray sa maam, Labbu Ngoone Lat Joobay sa maam, borom sawara bu bari wi. Kooku moo ni woon, moom la Demba War ni woon nañ jaar fii ci sëriñ bu mag bi Mbàkke Baari mu ñaanal ñu. Sëriñ Tuubaa ni ko toogal ma jaar sa digganteeg noon yi. Mu ni ko déedéet Mbàkke. Kajoor ak Bawol nee nañ ma yow a yow Mbàkke ba mënatuma arrière.
Déedéet. Mënatul arrière.
Bu demee bu ne tuy fanweer ne la fiim, Sëriñ Tuubaa ni ko, mu ni ko joor ak joor, Sëriñ Tuubaa ni ko da ngaa damu. Boo doon wax allahu akbar doo dee ca xare ba, te loolu lépp li ko waral mooy sa njàmbaaru maam, muy Lat Joor Jóob.
Dëgg la.
Njóoba, yow amal jàmm, amal salaam.
Jeena.
Maa la ko wax.
Jeena. Léegi nag moom dañuy xool introduction bi nu ñu koy defee. Su ko defee Lamine Lam ñëw def remise li nga xamante ni si moom mooy carte de parrainage bi. Restez scotché et connecté, ñu ngi ci caravane bi ba tey. Xam naa ni képp kuy jàmbaar di ngeen ko gis fii ci caravane le 14 février ak Sidi Diop ci Ravin Night Club. Maa ngi ñëw ci Nabi Parfumerie, waaye dama fay fekk assistante bi, te moom boo ko xoolee di nga xam ni parfum ki ko mën a jaay rek moo ko war a jaay, ki ko war a jaay rek moo ko mën a jaay. Père Mbow, su ko defee ma am ay quelques questions rek yu ma ko laaj jëm ci parfum yi. Ginnaaw bi mu nuyoo, na nga def soxna si?
Ça va, je vais bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Comment ça se passe xeetu parfum yi nga xamante ni si ku bëgg bu baax bi, bu wóor bi, fii lay ñëw fii ci Nabi Parfumerie? Liggéey bi naka la demee? Xam naa ni sax li nga bëgg a wax ci
Non, parce que dama lay yàgg a dégg.
Li nga bëgg a wax ci parfum yi bari na.
Ku ko bëggoon rek.
Waaw, ku ko bëggoon naka lay def?
Waaw, dañuy ñëw, da ngay ñëw ci Nabi Parfumerie.
Loolu rek lañ bëgg a dégg.
Am nañ toutes sortes de parfums, ay parfums yu neex, des parfums boisés, floral, oriental, yëpp am nañ, des parfums de classe, oud, vanille. On a toutes sortes de parfums en fait. Ay parfums yu neex.
Dégg naa ne yéen authentique ngeen di jaay.
Oui, c'est des authentiques.
Waaw, dégg naa fi amul false, original, original mu ko bëgg fii rek lay ñëw.
Non, amul.
Boo jaay en ligne bi am na.
Jaay est-ce que jaay en ligne am na?
Oui, am na kay.
Tey jii ku nekk fu sori bëgg ñu jaay ko, livrer ko à domicile, mën naa nekk?
Si, mën na nekk, am nañ compte Snap, TikTok, Lépp am nañ ko.
Lan moo nekk ci compte yi?
Nabi Parfumerie.
Léegi ku bëgg a déplacé wu nag, ñëw jël temps am, xool benn par benn, essayer xeeñ, xool ba xelam dal, mu soog a génn, nu muy def?
Si da ngay ñëw ci deux voies yi, ñoo ngi ci deux voies BRT bi, ci arrêt préfecture bi. Boo ñëwee dañu fi fekk, oui, ci deux voies notaire bi.
Boo ñëwee.
Ci deux voies yi ñu ngi foofu noonu, di nga gis fi ñu def Nabi Parfumerie.
Léegi numéro téléphone bi moom mu ngi nii ci baawu écran bi, yéen a ngi koy gis, dina jàll léegi. Su ko defee ngeen ñëw def seen ay commande fii ci Nabi Parfumerie.
Parfumerie.
Authenticité daal fii la am.
Ouais.
Fii la wóoree.
Fii la wóoree.
Fii la leeree. Ah, kon jërëjëf.
Jaayef gars yi, ñi ngi am contentement, di am mbégte bu baax a baax a baax ci sama frère bi ma fekk fii muy am. Ku ne xam ne maag moom ci àdduna. Man Lamine Lam nag, fu ñu ma xamee rek laay dem, munumaa dem fépp, du fépp laay dem, mais ki jëmm ji munuma wax ci moom dara lu dul di ko sant, di ko ñaanal, di ko gërëm. Mooy li may wax, benn wax bi mooy bi ma dalee daan doole ba tey, dafa am ñu ma jugandool te ba tey maa ngi ak ñoom, muy madd bi may jaay, ñoom ñu nekk seen yeneen i métier, te ku ne xam na ne lekk dafa sensible. Am may taxaw fii ay 4 pots madd, 5 pots, 6 pots, pot bu 5000, bouteille bu 10 000, façon xaalis bu ne jënd na ko ci man. Xaalis boobu tey laa mën a dem ba dajale pour mën a tëgg li nga xamante ne mooy sargal jàmbaar yi. Kon jàmbaar mi ngi sargal jàmbaar, di ko ci woo. Moom nag ku ne xam ne du nitu showbiz, am du nitu image, musuma ko dox ba dajeek am boîte. Mais tey dama am fierté ñëw fii ci Nabi Parfumerie, ma ànd ak moom ci liggéey bi nga xamante ne nii lépp lu muy dugg daf ma koy wax, fu muy jëm ñi ngi ci ànd ci lu bare bari. Day nekk ba Paris guddi, xaaju guddi, may jaay ak sama jabar, muy jënd di ko may. Xam naa ne jënd na fa loo xamante ne nii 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 nii, bu ko neexee tiire ko ci ay bolok parce que daa jënd may ko madame, mais loolu jëfam la. Kon kontaan naa bu baax a baax. Carte bi nag mooy carte parrain bi nga xamante ne nii boo ko gisee nii nii ni nga ko gisee nii, bul ko xeeb parce que oyof na loolu, mais kiñ koy jox gis na loolu.
Dëgg la. Waaw, ci poids.
Te mu doon loo xamante ne nii ñu baree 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 bari ñu ngi koy xëccoo pour am ko, mais mënuñu see jot. Mais su ma sañoon ñëpp jot ci, mais dafa am ñu koy yellool. Ñi koy yellool nag ak ñi koy yelloowul ñëpp benn lañ. Mais kii da di suma frère, ba bu may ñëw ci moom lii laa ko mën a andi pour wan ne ko bés bi bésu banlieue la, bésam la. Dama bëgg képp nga xamante ne yaa ngi seetaan Lamine Lam, même bu dee benn ticket bu 5000 francs, rusuma di ko reyuma di ko wax, war nga ko mën a jënd pour jàppale Lamine Lam ci bés bi.
Dëgg la.
Nekkul loo xamante ne nii maanaam par force la quoi, mais dama bëgg yow mi may seetaan, muy artiste bi, di am di jàmm bi, di góor yàlla bi, di baay faal bi, di yaay faal bi, booy ñëw ci Ravin Night Club le 14 février, bu la yàlla dimbaleeg 5000 francs, war nga koo mën a daggal Lamine Lam, parce que Lamine Lam dem na fu ne, mosuma dem ci porte kenn ba ñaan, damay dugg jàppale ñëpp. Kon ñoo ànd ci lépp, kontaan naa, jërëjëf.
Jërëjëf Ndioba.
Waaw, ayca.
Merci.